أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Sayyidil awwalin wal akhirin. Sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nabiyyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an qutbil aarifin wa imam as-siddiqin mawlana Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa xulafaa'ihi al-muhtadin wa ahli tariqatihi al-faa'iziina ar-raabihiina, amma ba'du. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yenentam bi alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi woon ba tey ci kitaabu sawm bu al-jaami' as-saxiix bu amiirul mu'miniina Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismaa'il al-Buxaari alayhi rahmatu wa ridwaanul baari. Ci sunu jotaay bi weesu, gisoon nañ ci yeggale xadis bi nga xam ne moom mooy bi mujj ci baabul qublati lis-saa'im, bunt bi nga xamante ne moom mooy wax ci wàllu ki nga xam ne moom mooy ki aji foon ñeel ki woor, maanaam ki nga xamante ne dafay foon soxnaam. Ñu gisoon ci xadis sayyidat Ummu Salamata radiyallahu ta'ala anha, mu ne moom bi mu nekkeek Yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne moom dafa nekkoon ak moom fekk mu gisoon mbërëg. Muy wax ne moom ak Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu sangoondoo ci benn ndab. Mu ne wa kaanat hiya wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxtasilaani min inaa'in waahid. Mu daal di ciy teg ne wa kaana yuqabbiluha wa huwa saa'im. Mu ne te daan na ko fóon te fekk mi ngi woon woor moom Yenent bi alayhi salaatu wassalaam. Naka noonu gisoon nañ tamit baabu irtisaali saa'im, bunt bi nga xamante ne moom mooy wax ci wàllu cangaayal ki nga xam ne moom mooy ki woor. Ñu gis ne li Sayyidina Abdullah Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wabbala thawban fa alqaahu alayhi wa huwa saa'im. Mu ne dafa tooyal ab yëre mbalaanam daal di koy sànni teg ko ci kawam fekk moom mu woor. Naka noonu tamit gisoon nañ ci imam Ash-Sha'bi rahimahullahu ta'ala ne daxala al-hammaama wa huwa saa'im, ne dugg na ci xammaam bi fekk dafa woor. Ñu gisoon tamit wax Sayyidina Abdullah Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, mu ne laa ba'sa an yatata'ama al-qidra aw ash-shay'a. Mu ne aayul moos nit ki di mos li nga xam ne mooy ndab li wala boog dara. Waxoon gisoon nañ tamit waxu Sayyidina al-Hasan, imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, mu ne laa ba'sa bil madmadati wat tabarrudi lis-sa'im, aayul gallax ndiku ak di serlu ñeel ki nga xam ne dafa woor. Naka noonu gisoon nañu wax Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhuma, mu naan idha kaana yawmu sawmi ahadikum falyusbih dahinan mutarajjila.
Mu ne su fekkente ne dañoo xëy woor, kenn ci yéen bu xëyee woor na daa di xëy fekk mu daa di diw, naka noonu tamit mu peñewu. Ak gisoon nañ tamit wax sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu taala anhuma, bim naan: inna li abzana ataqahhamu fiihi wa ana saa'im. Mu ne amoon naa benn xeetu piscine, bassin bu ndaw, maanaam xeetu piscine boo xamante ne dama ci daan dugg fekk dama woor. Naka noonu gisoon nañu li ñu solo jële ko ci Yenente bi alayhi salaatu wassalaam, annahu staaka wa huwa saa'im, ne soccu woon na fekk dafa woor. Ñu gisoon tamit wax sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, mu ne yastaaku awwala nahaari wa axira, ne moom daan na woor, daan na soccu njàlbeenu koor gi, njàlbeenu bisu koor, njàlbeenu bëccëg gi, naka noonu mujj ga. Wala yabla'u riqa, waaye nag daanul wanaasu lorom. Gisoon nañ tamit al imam Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu taala bi naan: inis darada riqahu la aqulu yuftir. Mu ne su fekkente ne dafa wanaasu tufli tamit muy lorom mi, du ma wax ne dog na. Ibnu Sirin, al imam Muhammad Ibnu Sirin rahimahullahu nee na: la ba'sa bis siwaaki ratabi, aayul ci maanaam soccu gi nga xamante ne dafa tooy. Ñu ne ko: lahu taamun, am na ñam de bu amee cafka nag. Mu ne: wal maa'u lahu taamun wa anta tumadmidu bi. Mu ne du ndox a ngi nii, am na cafka, waaye tu yow yaa ngi ciy gallax ndiko. Naka noonu gisoon nañ ni walam yara Anasun wal Hasan wa Ibrahima bil kuhli lis-saa'imi ba'sa. Ne gisoon nañ ni Seydina Anas ibn Malik ak Seydina Hasan al-Basri ak Seyd al imam Muhammad ibn Yazid an-Nakha'i radiyallahu anhum, ñoom ñëpp gisuñu woon ne ki nga xam ne dafa tusngalu, moom gisuñu woon alu aay ci moom. Loolu nag comme niñ ko gise woon fuqaha u maliki yi rahmatullahi alayhim, ñoom dañu wax ne su fekkente ne da ngaa tusngalu te tusngal googu mu am ak xet goo xamante ne moom la yore, mu daal di rot di jaar ci put gi, nga koy mën a yëg ci put gi, bu waddee loolu day daal di dog koor. Loolu moo tax ñoom ñu daal di sip loolu, waaye loolu dafa nekk loo xamante ne lu sori la ci ak amam. Kon lépp loo xamante ne yii nga xam ne moom la ñu lim yépp, nga xamante ne yenn yi ay asar la yu jóge ci saxaaba yi radiyallahu ta'ala anhum, wala boog ci ñi nga xam ne ay taabi'i lañ rahimallahu al-jami', yépp ay sunna la yoo xamante ne dañ ciy gis ne ay mbir la yoo xamante ne du yàq koor. Loolu moo taxoon ñu gisoon ci te yaataloon nañ ko ci suñu jotaay bi weesu, walillahi alhamdu wal minna. Naka noonu gis nañ soxna Aisha radiyallahu ta'ala anha xadiisam bi bim naan: kaana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yudrikuhu al-fajru fi ramadana min ghayri hulumin fa yaghtasilu wa yasuum. Mu ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fajar daan na ko dabe ci weeru koor ci loo xamante ne amul ak gént. Maanaam mooy ne daf ndax Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daanul gént, waaye mu daal di sangu cangaayal farata fekk mu woor te fekk fajar gi dugg si na. Maanaam kon loolu muy leeral ne képp koo xamante ne dafa woor, dafay nar a woor, fekk nga yeewuwaale janaaba fekk fajar gi dugg si na, loolu du yàq sa koor. Naka noonu ni nga xam ki nga xamante ne tamit dafa tëdd gént, bi mu génte mu daal di amee janaaba ci gént gi fekk mu ngi woon ci bëccëgu weeru koor, kooku tamit su yeewoo day sangu cangaayal farata te du dog kooram. Naka noonu gisoon nañ tamit xadis sayyidatu Aisha bi tey radiyallahu ta'ala anha, mu ne: ushhidu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in kaana la yusbihu junuban min jimaa'in ghayri ihtilaam thumma yasuumu. Mu ne gisoon nañu mu ne maa ngi seede ci yenent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne giñ naa ne daan na dugg, maanaam daan na xëy fekk mu amee janaaba joo xamante ne jote ak soxnaam moo ko waral, waaye du woon ne dafa gént. Topp nag mu daal di woor bëccëg googa, moo xam bëccëg googu bëccëgu weeru koor la wala boog du weeru koor. Naka noonu ñi nga xamante ne moom mooy ki solo xadis bi mooy Abu Bakar ibn Abdurrahman rahmatullahi alayhima, Moom mu ne man ak sama baay biñ ñëwee ci soxna Aisha radiyallahu anha, mu wax loolu. Mu ne summa daxalna ala Ummu Salamata fa qaalat misla dhalik. Topp ñu dem ci soxna Ummu Salama radiyallahu anha, mu daal di ñuy nettali jëmmi wax jooju. Gisoon nañ tamit baabu saa'imi idha akala aw shariba nasiya, buntu ki nga xamante ne moom mooy aji woor su fekkente ne dafa lekk wala mu naan fekk dafa fàtte. Ñu gisoon ci wax al imam Ata ibn Abi Rabah rahimahullah, mu ne in istansara fa daxala al ma'u fi halqihi la ba'sa in lam yamlik. Mu ne su fekkente ne nit ki dafay serax ndeko mu daal di ndox daal di dugg ci putam gi, loolu de aayul su fekkente ne amul kàttan gi. Naka noonu gisoon nañ ci Hasan al-Basri waxam, mu ne in daxala xalqahu zubaabu fala shay'a alayhi. Mu ne su fekkente ne weñ dafa daal di naaw dugg ci biir putu nit ki, mu ne loolu day da aayul. Wa Hasan ak ñu gisoon tamit moom ci boppam ak Mujaahid, mu ne in jaama'a naasiyan fala shay'a alayhi. Mu ne ku jote ak soxnaam fekk dafa fàtte loo, kooku tamit dara waru ko. Kon li nga xam ne moom mooy àtteg ku fàtte loolu mooy dara waru ko. Loolu gisoon nañ ne moom mooy mazhabu jumhurul ulama rahimahumullah. Waaye mbooloo ci fuqaha u hanafiyyi yi ak fuqaha u maliki yi rahmatullah alayhim, ñoom dañ koo aayal. Dañoo jàpp ne kooku faaw daa war a fay kooram, comme niñ ko gisee woon ci suñ jotaay bi weesu. Naka noonu gisoon nañ xadis sayyidina Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu, mu jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne idha nasiya fa akala wa shariba falyutimma sawma fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. Mu ne su fekkente ne nit ki dafa fàtte mu daal di lekk naan, wala mu lekk te naan, mu ne daal ba daal di mottali kooram, mu ne ngir ne buur Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko leele te moom moo ko nandal. Léegi nag ñu war a gis insha Allah, wala boog ñu war a gis baabu siwaaki ratbi, wala gisoon nañ ko, baabu siwaaki ratbi wal yaabisi lis-saa'im, buntu ki ko maanaam soccu gu tooy ak gu wow ñeel ki nga xamante ne moom mooy ki woor. Gisoon nañ xadis sayyidina Amir ibn Rabi'a radiyallahu ta'ala anhu, mu ne ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yastaaku wa huwa saa'imun ma la uhsi aw a'udd. Mu ne gis naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy soccu fekk moom dafa woor lu ma mënuta lim, wala boog lu ma mënuta wàññi. Gisoon nañ te wax ab sayyidina Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwaaki inda kulli wudu. Mu ne bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ma bañu toon teg coono sama kaw xeet wi, giñ naa ni kon doon naa leen digal ñu ko ñu woor ñu soccu faf jàpp lu jot. Te loolu solo nañ ko, mu ne jële ko ci Seydina Jaabir ak Zayd ibn Khalid radiyallahu ta'ala anhum, jële ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam al-Bukhari rahimahullah daal ne walam yaxussa as-saa'ima min ghayrihi, te jaglelul mbir mi ki nga xam ne dafa woor ak ki nga xam ne wóorut, settee ko ci ki nga xam ne wóorut. Soxna Aisha tamit radiyallahu ta'ala anha gisoon nañ wax ji nga xam ne moom la jële woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne as-siwaaku matharatun lil fami mardatun lir rabb, soccu de dafay setal gémmiñ te dafay gërëmloo buur bi borom bi subhaanahu wa ta'ala. Gisoon nañ tamit waxu Ata, imam Ata ibn Abi Rabah ak Qatada ibn Di'aamata as-Sadusi rahimallahu al-jami', mu ne yabtali'u riqa, ki woor daal mën na sax daal di wanaasu ak loram. Naka noonu gisoon nañ ci xadiis Sayyidina Usmaan ibn Affan radiyallahu ta'ala anhuma bi nga xamante ne ci la doon wax ci wàllu njàpp, di nettali njàpp Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba bi mu jeexalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma yusalli rak'atayn la yuhaddithu nafsahu fihima bi shay'in illa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mu ne képp koo xamante ne dafa jàpp sama jàpp lii, topp mu julli ñaari rakka yoo xamante ne waxtaanu wu ci ak boppam ci biir ñaari rakka yooyu ci dara, kenn du def loolu lu ñu jéggal ko li jiitu woon ci ay bakkaaram. Léegi ñu war a gis baabu qawli nabii sallallahu alayhi wa sallam idha tawadda'a falyastanshiq bi mankhirihi al-ma.
Mu ne baabu buntu qawli nabi, wax ji nga xam ne moom la wax yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne iza tawadda, bu fekkente ne nit ki dafay jàpp, fal yastanshiqu, na daa di sarax ndiku bi manxiri yi ci paxi bakkanam yi alma ndox, maanaam na jël ndox dugal ko ci paxu bakkan yi daa di sarax ndiku. Loolu xadis la boo xamante ne imam al-Bukhari rahimahullahu taala indi na ko waaye jokkalewu ko. Amma ki nga xamante ne moom moo ko jokkale ci saxiixam mooy imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu taala. Imam al-Bukhari daal di ciy teg ne walam yumayyiz bayna as-saa'imi wa ghayrihi. Mu ne wax jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne képp koo xamante ne dafay jàpp rek na daal di jël ndox mi na ko dugal ci paxu bakkan bi ba mu maanaam ndax man xar dañuy wax tamit min xar, maanaam mooy fi gën a sori ci paxu bakkan yi. Mu ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax waaye setteewul. Waaye nag dëgg-dëgg xaqiqatan am na xadis yoo xamante ne leeral nañ ni maanaam settee na ko, comme xadis Sayyidina Laqit ibn Sabra radiyallahu ta'ala anhu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa baligh fil istinshaq illa an takuna saa'ima. Mu ne na nga jéggi dayoo ci sarax ndiku gi, waaye nag ba mu des ne boo wooree. Kon loolu moom mooy ne kon nit ki war naa moytandiku lépp loo xamante ne dana dog kooram, mu daal di ciy def, maanaam mu daal di ciy ndànko, donte am na yoo xamante ne su xewee itam dinañ ko jéggale, comme nit ki di sarax ndiku daal di maanaam daal di juum, mbir mi daal di jàll. Waaye loolu day fekk ne moom def na moytandiku na. Naka noonu lu demee nekk nit koo xam ne day boroosu, maanaam di jël brosse à dents di boroosu, fekk mi ngi ci bëccëgu weeru koor, loolu itam bu fekkente ne moytandiku na, su mbir mi jàllee loolu tamit dinañ ko jéggal, ak yeneen yi nga xamante ne ñoom ñoo yor atte yooyu. Lool moo tax imam al-Bukhari rahimahullah daal di indi buntu bii fii, donte li ci ëpp ci atte yi nga xamante ne ñoo ci nekkoon gisoon nañ leen ci suñu jotaay wi weesu, walillahi alhamdu wal minna. Mu ne wa qaala al-Hasan, te moom mooy al-Basri rahimahullah, la ba'sa bis-su'uut lis-saa'imi in lam yasil ila halqihi wa yaktaxil. Mu ne moom imam al-Hasan al-Basri rahimahullahu taala mu ne la ba'sa, mu ne du aay moos bis sa'uuti ci lépp loo xamante ne day dugg ci maam dañ koy tusngaloo wala bokk luy dugg ci bakkan. Mu ne wa yaktaxilu, te mu ne li saa'imi ñeel ki nga xam ne moom mooy ki woor, in lam yasil, su fekkente ne jotul, ilaa xalqihi, ci bëtam, ci putam, wa yaktaxilu, te mu tusngalu. Maanaam nit ki kon lépp loo xamante ne daf koy jël di ko dugal ci gémmiñ gi wala ci bakkan bi wala boog muy tusngalu, loolu amul dara loo xamante ne lu ci aay la. Wa qaala Ataa muy Ibnu Abi Rabah, waaye gisoon nañ àtte boobu ne fuqaha maliki rahmatullah alayhim dañ koo sib, comme ni nga xam ne noonu lañ ko gise woon. Mu ne wa qaala Ataa muy Ibnu Abi Rabah, mu ne in tamadmada, su fekkente ne nit ki dafa gallax di ko, summa topp afraga, mu daa di afraga, mu daa di sotti maa fii li nekk ci fii gémminam minal maa i ci ndox, laa yadiruhu, du ko lor, in lam yasdarit, su fekkente ne wanaasuwul riiqahu ay loram. Maanaam li mu wax fii mu ne su fekkente ne nit ki dafa gallax ndiko, waaye ginnaaw bi mu gallax ndikoo mu daal di yàbbi li nga xamante ne moom mooy ndox mi mu gallax ndikoo, loolu du ko lor su fekkente ne wannul wanaasuwul li nga xam ne moom mooy putam, maanaam la wanaasuwul li nga xam ne moom mooy loram. Maanaam ci saa si mu gallax ndiku mu am ndox mu des, mu daal di wanaasu affaire bi. Loolu lay wax ne boom bu mu ko def. Mu ne waaye nag wa maga baqiya, lan mooy des fii ci biir gémminam, maanaam waaw ana lan mooy deseti sax ci gémminam su fekkente ne nit ki wanaa def na ko ba pare, dara dootul deseti ci gémminam. Maanaam moom mooy su ko wanaasoo kon gisul ne aay na, maanaam xattaa ba wanaasu na ko dañ ni bu mu ko def rek, waaye su ko defee sax maanaam bu mu ko def ngir moytandiku, waaye su ko defee sax du ma wax ne kooram dog na. Lu tax mu ne ndax lii des nit ki bu gallaxndikoo daal di yàbbi li mu gallaxndiko, lii des ci gémminam daanaka du dara, mook tuflitam ñoo yem rek. Maanaam loolu la bëgg a wax foofu. Waaye nag mu ne waaye nag bu mu ko def, na def attention ba bu mu ko def. Mu daal di ne wala yamdahu, te bu mu sàq, bu mu yëy al ilka, xeetu ci ngom, maanaam xeetu gom. Amma nag Xeetu singom yi xeetu ñaar la, maanaam ilk mooy xeet, mooy gom, mooy comme daakaande, maanaam nga xamante ne tey boo ko yëyee, bu fekkente ne amul cafka nga yëy ko noonu, bu boobaa nee na loolu moom bu mu ko def. Lu tax? Parce que du ne day yàq kooru nit. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne su fekkente ne la muy yëy du am luy tàqalikoo, luy génnee ca loola, di mën a dugg ci put gi, loola du yàq kooram. Amma bu dee singom comme ay Hollywood ak xeet yooyu nga xamante ne dañ koy def ci menthe wala boog ñu def ci fraise wala xeetu framboise wala xeet yooyu, boobu moom day yàq koor. Amma yi nga xamante ne nag ñoom amul dara lu ci tàqalikoo, comme masalan daakaande ni mu mel noonu, loolu moom du yàq koor. Waaye nag dañ ni bu mu ko def, lu tax? Ngir ñaari mbir. Bu njëkk bi moom mooy mën naa joxe ku gis waa ji, mën na tax mu yaakaar ni kii de dog na kooram. Ñaareel bi ci des tamit bi nga xamante ne moom moo ci ne, mooy ne amaan na am lu ca taqee ci tuflit gi, mu am lu ca taqee loo xamante ne daf koy mën a wanaasu, te loolu wóorul. Maanaam kon loolu moom moo tax ñuy wax. Waaye aayul comme niñ ko gisee woon ci suñ jotaay bi weesu, lu demee nekk ay ñam, maanaam di ñam li nga togg wala boog maanaam, waaye nag day fekk rek mu nekk ci kaw làmmiñ bi, après nga daal di koy tufliwaat. Naka noonu bu fekkente ne dafa am yooyu jënd yoo xamante ne lu demee nekke lem la, wala boog yoo xamante ne tàndarma wala dara loo xamante ne xëy na dangaa soxla yëg laal ko, ñam ko ngir mën a xam ndax baax na waaw wala déet. Bu boobaa nga daal di koy ñam maanaam ba yëg ne yëf cafka gi ci sa làmmiñ. Waaye nag bul wanaasu, yow rek liñ lay tere yëpp rek moom mooy wanaasu. Mu ne moo tax mu ne kon nag bu mu sàq mi li nga xamante ne moom mooy xeetu singom. Mu ne fa inis darada, waaye nag su fekkente ne wanaasu na riiqal elki, maanaam cafkay xeetu gom boobu, mooy gom googu, bu fekkente ne wanaasu na ko tamit, mu ne laa aqulu, du ma wax ne innahu nag moom yuftiru, dog na. Lu tax? Parce que en réalité amul cafka, maanaam mais loolu mooy li nga xamante ne amul cafka gu cay tàqalikoo. Waaye su dee dafa am cafka gu cay tàqalikoo, nga xamante ne boo ko yëyee di nga gis cafka guy génnee ci la nga yëy, loolu moom bu boobaa day yàq koor gi. Kon boobu taxutoon muy wax. Mu ne nag waaye bi nga xamante ne boo ko yëyee amul cafka gu cay génnee, boobu nee na du yàq koor, waaye nag walakin waaye yunha anhu, def na ko tere ngir ñaari mbir yi nga xamante ne moom laa la wax. Mu ne fan inistan sara, su fekkente ne nit ki nag dafay saraxndiko, maanaam dafay fiiru, maanaam mooy ginnaaw bi mu saraxndiko muy génnewaat, muy fiiru, fa daxalal maa, mu daal di ndox mi daal di dugg xalqahu ci putam, la ba'sa, maanaam ndax aayul ci loo xam ne lam yamlik, amul ci kattan ci loola. Maanaam nit ki bu fekkente ne mbir mi noonu la demee, comme amu ci kattan, loola bu boobaa du nekk loo xamante ne lu aay la. Fii nag imam al-Bukhari rahimahullahu taala indiwu ci benn xadis boo xamante ne ci buntu bii la, maanaam benn xadis boo xamante ne bu ñu jokkale la. Lu tax? Ngir ne amul benn xadis boo xamante ne la matale na li nga xam ne moom mooy ay shartam, moom imam bi rahimahullah. Mu ne baabun, léegi nag mu dugg ci beneen buntu boo xamante ne nag foofu kon romb nañ yi nga xamante ne moom dañ koy sib nga war koo moytu. Am na nag yoo xamante ne moom boroom xam-xam yi rahmatullah alayhim maanaam dañoo dëppoo ci ne loolu day yàq koor, donte dina indiwaat ci biir yeneeni mbir lu demee nekk ay gàjju yooyu dina ñëw ci attem insha allahu taala. Waaye daal yii nga xam ne moom la ñu romb, yooyu moom du ñu yàq koor du tout. Yii nga xamante ne nag ci lay ñëw nii, bu boobaa lii moom day indi yi nga xamante ne nag moom leer na ne day yàq koor, ndax xam nañ ne lekk day yàq koor, naka noonu naan day yàq koor bu fekkente ne yaa ko tey. Amma li nga xamante ne tamit moom mooy yàq koor boo ko tayee, moom mooy sëy ak soxnaam si. Kon loolu moom mooy yi nga xamante ne moom c'est sûr que loolu moom képp koo xamante ne def na ko ci tey ko, loolu moom maanaam moom kooram moom yàqu na. Léegi nag mu daal di kon indi buntu boobu di leeral maanaam ndax loolu léegi grave lan, ndax maanaam gravité bi fan la toll, ak tamit lan moom mooy daan yi la ci war a fekk. Mu ne baabun, bunte ngi nii boo xam ne mooy leeral ne iza jaama, su fekkente ne nit ki dafa sëy fii ramadaana, ci weeru koor, moo loolu buntu boobu lan mooy atteem, mooy kooram day dog. Maanaam moo tax loolu moom dafa ne rek bu nit ki sëyee ak soxnaam weeru koor, wala boog nit ki sëy ci weeru koor gi, ana lan moom mooy atte bi? Muy leeral mu ne kon nag li kooram day dog. Comme que nag kooram day dog, mu daal di koy, ndax atte bi dafa leer, Mu ne wa yuzkaru, jële nañ an Abi Hurayra, ñu jële sayyidina Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu rafaa, boo xamante ne daf ko yëkkati, maanaam mooy yëkkati ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolu buñ ko waxee, loolu moom mooy tekki ne maanaam xadis bi xadis marfu la, loolu la bëgg a wax. Maanaam mooy ne sayyidina Abu Hurayra ci boppam radiyallahu anhu moo ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Te xadis bu mel noonu sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu soloo na ko, ak ñeneen ñoo xamante ne dina leen tudd léegi inchaa Allahu ta'ala. Xadis bi nag, li tax imam al-Bukhari rahimahullahu taala indiwu ko ci siixatul jazm, waaye nag mu indi ko ci siixatu tamrid, maanaam moom mooy mu wax ne wa yuzkaru, tudd nañu, te waxul ne qaala, maanaam Abu Hurayrata radiyallahu taala anhu, mooy ne xadis bi matalewul li nga xam ne moom mooy shartam moom imam al-Bukhari rahimahullah, donte xadis bi bi majmu'i turuqi, maanaam mooy suñu boolee ay yoonam dañuy gis ne xadis la boo xam ne xadis bu wér la. Mu ne man aftara yawman min ramadana min ghayri udhrin wala maradin lam yaqdihi siyaamu dahri wa in saama. Mu ne man képp koo xamante ne aftara, dafa dog, yawman, benn bés, min ramadana, ci weeru koor, min ghayri udhrin, ci lu amul ngant, wala maradin, du caagin feebar. Maanaam mu daal di wax ngant, ngant lépp daal di dugg ci biir, mu daal di tudd feebar, maanaam muy zikrul xaas ba'dal aam, maanaam tudd loo xamante ne dafa gën a jagoo ginnaaw bi nga xamante ne moom la tudd li nga xam ne mooy li gën a matale. Muy wax ne daal maanaam ngir leeral ne ngant gi daal dëgg dëgg dafa war a nekk ngant dëgg dëggi ngant ba tax nit ki daal di dog kooram fekk moom moo ko tey. Mu ne lam yaqdihi, du ko fay mukk, loolu du ko fay siyaamu dahri, kooru diir, wa in saamahu, donte woor na ko. Maanaam donte nit ki woor na diir dundam du fay loola, ndax dafa am lu ñu tudde al xuquuqul awqaat, maanaam loolu maanaam àq yi nga xamante ne waxtu yi ñoom ñoo ko am. Maanaam waxtu wu nekk dafa am borom subhaanahu wa taala lu mu bëgg nga def ko ca. Ci kaw loolu, su fekkente ne defoo ko ca, soo ko defee ci beneen jamono doo dab mukk ngëneelu def ko ci jamono ja nga xamante ne ca nga ko waroon a def. Loolu moom moo tax nit ki nga xamante ne masalan dafa fay julleem, bu fayee julleem boobu, maanaam am na julli goo xam ne waroon na koo julli defu ko, waaye nag mu daal di koy manqué, mu dem ba waxtu julli ba génn, mu dem fay julli ga. Bu boobaa borom subhaanahu wa taala, bu fekkente ne amoon na ngant booba dana ko, wala boog bu fekkente ne daf koo sàggane waaye mu rëcc ko, donte tuub na, mu rëcc ko, mu daal di dem julli, daal di ne ah xaaral ba fay sama julli gii de, donte julli moo ko ci waxtu wi, mu ànd ak charte tuub yëpp, donte julli bu dul julli woon adduna bi yëpp du fay julli googu nga xamante ne moom la waroon a def ci waxtoom te julliwu ko, ngir ne waxtu woowu ci boppam la ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee woon te bëgg nga def ko beneen waxtu bu dul booba. Kon nag bu fekkente ne defoo ko ci waxtu woowa, bu boobaa yow ngëneel googu rëcc na la abadan, jeex na ba faw. Fii ba ba ngay dee boo ko doon def, fii ba addunay tukki soo ko doon julli, du tax nga rattrapé ko. Loolu moom mooy tamit naka noonu mooy lii, loolu tamit moom mooy dal nit ci koor, ngir ne koor waajibun mudayyaq la, maanaam lu war la waaye dafa nekk lu xat, maanaam moom mooy ci benn jamono rek nga ko mën a def, muy weeru koor, ci lay far nekkee farata ci yow. Kon soo ko deful ci jamono jooja, amul beneen jamono joo xamante ne mën nga ko cee def ba mu dab ko. Loolu nag ci kaw loolu, kon loolu moom mooy musiba bi nga xamante ne moom mooy dal ki nga xamante ne dafa rate koor gi. Amma nag loo xamante ne nekkut ci loxoom, muy ngant goo xamante ne moom la am, bu boobaa moom loolu nekkut ci loxoom, bu boobaa borom bi subhaanahu wa taala dana ko dabaatal, dana ko dabal yool bi. Wallahu a'lam. Mu ne wa bihi, te wax ju mel noonu, qaala, wax na ko Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Xadis bi nga xamante ne mooy xadisu Sayyidina Abu Hurayrata bi radiyallahu ta'ala anhu, waa ashaabu sunan al arbaa indi nañ ko, naka noonu al imam Ibn Khuzayma moom tamit solo na ko ba noppi daal di wax ne xadis la boo xam ne xadis bu wér la. Mu ne xadis Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu moom tamit. Wa qaala Sa'id ibn al-Musayyib, muy imam bu mag boobu rahimahullah, wa Sha'bi, mooy Amir ibn Sharahil al-Sha'bi, wa ibn Jubayr, moom mooy Sa'id ibn Jubayr, wa Ibrahim, muy ibn Yazid an-Nakha'i, wa Qatada, muy ibn Di'aama as-Sadusi, wa Hammad, muy ibn Zayd, maanaam ñoom rahmatullahi ala al-jami'. Moom nee na yaqdi, na woor, na fay yawman bés makaanahu, ci bërëbam. Maanaam ñoom ñii dafa am loo xam ne moom lañ wax ne waaw d'accord que ni même bu dee loolu am na, waaye loolu bu mu ne masalan ah man de comme rëcc na ma te xam naa ne fii ba adduna bi tukki itam bu ma doon woor it du ma ko dab, Waaye kon nag naa toog rek bu ma def dara. Déedéet, mbir mi tamit du demee noonu. Dañ naan la waaw, waaye nag na nga woor bés, maanaam na nga woor bés ci place u bés booba. Loolu moom mooy li nga xam ne moom lay wax nii. Waaye nag loolu tamit boroom xam-xam yi rahmatullahi alayhim dañ cee wuute. Maanaam nit ki nga xamante ne dafa jote ak soxnaam, kooku moom xam nañu atteem, dinañ ci ñëw léegi insha Allahu taala, ci bëccëgu weeru koor ku jote ak soxnaam. Waaye nag amma ki nga xamante ne moom ci bisu, maanaam ci bëccëgu weeru koor moom dafa dog kooram te tey ko, moo xam dafa lekk wala boog mu naan ak yu mel noonu, moom bu boobaa lan moom mooy doon atteem? Loolu nag moom la boroom xam-xam yi wuute rahmatullahi alayhim. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy fuqaha o xanafi ak maliki rahmatullahi alayhim, ñoom dañoo jàpp ne ak lu mu mën a dogee kooram, bu fekkente ne maadaama moom moo tey dog ko, bu boobaa rawatina fuqaha maliki rahmatullahi alayhim, ñoom dañoo jàpp ne daf koy defal kafaara gële nga xamante ne mooy daf koy far ni nga xamante ne moom mooy cas de figure bi ñuy ñëwee ci masala bi di ñëw insha Allahu taala. Amma nag ki nga xamante ne moom dafa dog kooram te tey te maanaam ñi nga xam ne ñooy fuqaha Shafi'i ak Hanabila yi rahmatullah alayhim ak mbooloo ci Hanafiyyi rahimahumullah, ñoom dañ ne déedéet, moom daal dog koor li nga xamante ne moom mooy kafaara yee kenn rek lay dal, mooy kenn rek lay tegu ci kawam, mooy ki nga xamante ne dafa jote ak soxnaam. Waaye ki jotewul ak soxnaam moom loolu kooku dara du ko ci fekk. Wallahu a'lam. Mu ne qaala bil isnaadil muttasil fi awwal kitaab la haddathana Abdullah ibn Munir, muy Abu Abdurrahman al-Marwazi rahimahullahu ta'ala, di an-Naysaburi, nekk koo xamante ne az-zahid la, maam ku dëddu àdduna ku mag la rahimahullah. Abu Abdurrahman mooy dàqantalam tam, dañ koy wax Abu Muhammad. Muy Abdullah ibn Munir, nekk sëriñu imam al-Bukhari rahimahullah, bokk ci fukkeel ak benn tabaqa bi, muy 11e tabaqa bi. Moom rahimahullahu ta'ala Firabri la dëkkoon, maanaam comme Yusuf ibn Mataran al-Firabri, moom imam boobu rahmatullahi alayhi, wala Muhammad ibn Yusuf ibn Matar al-Firabri, maanaam bi nga xam ne moom moo solo Sahih bi ci imam al-Bukhari rahimahullah. Mi ngi génn àdduna 241e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sëriñ la nag ci imam al-Bukhari ak imam at-Tirmidhi ak imam an-Nasa'i rahmatullahi alayhim. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo solo xadiisam ci waa ashaabu kutubu sitta. Imam al-Bukhari rahimahullah tagg na ko tagg wëree, ndax nee na lam ara misla, musuma gis ku mel ni moom. Te loolu ci imam al-Bukhari loolu day wan dëgg-dëgg kii ku màgg la rahimahullahu ta'ala. Moo tax al imam az-Zahabi na al imaamul qudwatul waliyul xaafizul hujja, maanaam kon moom mu nekk imam bi nga xam ne royukaay la, di waliyu bu mag bi, ba pare nekk ki nga xam ne borom maanaam xaafiz la ci xam-xamu ci buntu xadis, ba pare xujja la. Maanaam kon nag noonu mu nekk imam al-Hafiz Ibn Hajar ne siqatun abid, jaamukatu ku wóor la, jaamukatu Yàlla bu mag a ngoog rahimahullahu taala. Mu ne annahu sami'a Yazid ibn Harun rahimahullahu taala, muy ibn Zazi te ñu ko ibn Zazan rahimahullahu taala, Abu Khalid as-Sulami al-Wasiti rahimahullah, gane àdduna 117e année, génn àdduna 206e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk ci juróom-ñeenteelu tabaqa bi, neuvième tabaqa bi. Ay xadiisam tam nekk ci kutubu sitta. Moom mu ne qaala haddathana Yahya, te moom mooy huwa ibnu Sa'id, muy huwa ibnu Sa'id ibn Qays al-Ansari, muy Abu Sa'id al-Ansari rahimahullahu ta'ala, muy imam waa Madinatul Munawwara ala sakiniha afdalu salatu wassalam, nekkoon fa qaadi rahimahullah. Ay xadiisam tamit nekk ci kutubu sitta. Mu gan muy mbokk ci juróomeelu tabaqa bi rahimahullahu taala, génn àdduna 143 jàpp 144e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne huwa ibnu Sa'id, maanaam ki wax loolu nag mooy Yazid ibn Harun, moom moo ko wax rahimahullah, wala bu Abdullah ibn Munir moom moo ko wax rahimahullahu taala. Ndax bu doon Yazid ibn Harun dana rek Yahya ibn Sa'id, waaye moom bu ne Yahya, maanaam keneen ki nga xam ne moom moo ci tegu, kooku moom mooy wax, moom moo war a leeral ne ah kii di wax kee la, mooy kon Ibnu Sa'id. Mu ne anna Abdurrahman ibn al-Qasim axbara, muy Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abu Bakr rahimahu radiyallahu ta'ala anhum, muy Abu Muhammad at-Taymi al-Madani rahimahullahu ta'ala, bokkoon ci imaamu waa Madinatul Munawwara ala saakiniha afdalu salaatu wassalaam.
Moom mi ngi génn àdduna 126e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne an Muhammad ibn Ja'far ibn Zubayr ibn al-Awwam ibn Khuwaylid, maanaam moom leeral na askan boobu, maanaam lépp la leeral, muy Muhammad ibn Ja'far ibn Zubayr ibn Khuwaylid ibn Asad, muy al-Asadi rahimahullahu ta'ala, bokk ci juróom-benneelu tabaqa bi. Moom mi ngi génn àdduna 117e année ginnaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu nekk bokkoon ci siqaat yi, bokk ci fuqaha u Madina, waa Madina yi rahimahullahu ta'ala, rahmatullah alayhim, bokk ci ñi nga xamante ne tamit ñoom ñoo nekkoon seen jàngkatu Alqur'aan yu mag yi rahimahullahu ta'ala. Moom mu ne an Abbad ibn Abdullah ibn Zubayr, muy ibn al-Awwam ba tey, maanaam muy Abu Yahya al-Qurashi di Abbad, maanaam kon nekk maanaam di jaay wala bokk, waaw, maanaam bay tax ci muy Abbad ibn Abdullah, maanaam ñoom xeetu frère lañ, maanaam ay cousin lañ, maanaam ñoom ñaar ay cousin lañ, maanaam ngir ne seen ñaari baay yi ñoo bokk ndey ak baay, muy Jaafar ibn Zubayr ak Abdullah ibn Zubayr. Maanaam mu ne axbarahu, moo ko xabaare, annahu sami'a, na dégg na Aisha muy ummul mu'minin radiyallahu anha taqulu, mu naan: inna rajulan, naka góor kat, ataa, da dikkee na, annabiyya, yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wax ji nga xamante ne moom la wax nag, kii waa Madina la bokkoon, maanaam waajooju nga xam ne moo ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokkul nag ak beneen xadis bi nga xamante ne ki nga xam ne moom moo ñëwoon mooy Salamata ibn Saxr, maanaam rahimahullahu ta'ala, radiyallahu ta'ala anhu, al-Bayadi, maanaam ñoom ñii du ñu benn, maanaam ñoom ñaar nag ñoo bokk askan ci buntu boobu, waaye ñoom ñaar bokkuñu li nga xamante ne mooy li ñu def. Ñoo bokk tamit li leen Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci daan, waaye nag nekkuñu benn, ngir ne kii moom madani, kii dafa ñëw fekk moom bëccëgu weeru koor la def li muy def. Amma keneen ki nga xam ne mooy Seydina Salamata ibn Saxr radiyallahu anhu, moom guddi la woon, fekk guddi la jote ak soxnaam, fekk daf ko defoon lu ñu tuddee zihaar, maanaam mooy daf ni ko: yow yaa jàppe naa la comme ni ma jàppee sama ndey. Maanaam loolu nag nit ku ko wax soxnaam day daal di goreel jaam, comme ni mu nekkee ci sóoratul Mujaadala, sóoratu Qad Sami'a. Maanaam mooy daan yi nga xamante ne mooy daan yi exactement yi ñuy daan ku joteeg soxnaam bëccëgu weeru koor, mook daan yooyu benn lañ. Loolu moom moo tax ñenn ñi ku mel ne Ibn Bashkawal rahmatullah alayhi ak ñu mel ni ñoom daal di jaawale, foog ne même waa ji la, fekk du même nit ki. Lu tax? Ngir ne daan yi ñuy teg ku wax soxnaam maa yow daal jàppe naa la comme sama ndey, maanaam moom balaa moo jotee teg moom exactement loolu lay def, mooy day goreel jaam. Su ko manul mu daal di woor 60 fan yu tegaloo. Bu ko manul mu daal di mooy shahrayni mutatabi'ayni min qabli an yatamassa, ñaari weer yoo xamante ne ñu tegaloo lañ. Loolu bu ko deful mu daal di woor nag, fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina, mu daal di leele, daal di dundal 60 miskin. Maanaam loolu nag moom moo indi problème bi fii. Maanaam kon dañuy gis ne même problème bi, maanaam même acte bi moom mooy même acte bi nga xam ne moom la ñuy teg ki nga xamante ne moom moo jote ak soxnaam bëccëgu weeru koor. Li nga xamante ne tamit moom mooy bëccëgu weeru koor, kon yii ñoom ñooy acte yi nga xamante ne ñoom ñoo ci tegu. Mu ne kon inna rajulan, naka benn waaye kon ata dikkee la nabiyya, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaala, mu ne innahu nag, muy wax ne innahu nag moom ihtaraqat, lakk, tàkk na, maanaam comme ni nga xam ne ne waaye tàkk naa, lakk naa. Maanaam lu tax? Mu ne ngir ne li mu jëf, jëfu la joo xamante ne ku ca wéy te tuubul, boobaa day daal di lakk, laa budda mu daal di tàkk dem sawara. Kon nag loolu moo tax mu daal di ñëw daal ne hé, man de tàkk naa, maanaam lakk naa. Naka noonu tamit wax la joo xamante ne dañ koy wax bu nit ki gisee ni musiba dal na ko, comme ni mu naan halaktu, ahlaktu nafsi, maanaam ci yeneen i riwaaya mooy alku naa, alak naa sama bopp. Maanaam naka noonu tamit ñu gis ne dafa ñëw ci yeneen i riwaaya mu ñëw di buddi, dégg nga, karaw yi, maanaam jàpp sikkim bi xëcc, naka noonu di jooy, di dóor boppam, di wax ne man daal yàqu naa. Waaye ñoom dañoo amoon ngëm Yàlla ak ragal Yàlla, ngir ba nga xamante ne suñu defee loo xam ne neexul Borom bi subhaanahu wa taala, dañuy gis ne lu rëy rëy def nañ ko, te lu rëy rëy dab na leen.
Waaye ay léegi day nit ñi dañuy nekk ci li leen neex suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, te duñu yëgal seen bopp sax ne def nañ loo xam ne borom bi subhaanahu wa ta'ala, maanaam neexul borom bi subhaanahu wa ta'ala. Moo tax bi nga xam ne moom la ñëw di wax loolu, qaala, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maalak, waaw, ana lu la dal, maanaam waaye lan moo xew ci say mbir, xabaare ma. Qaala, mu ne: asabtu, man daal dama laal ahli, sama njaboot, sama waa kër, maanaam mooy dama jote ak sama soxna fii Ramadan, ci bëccëgu koor. Maanaam nga gis ne kon bokkul ak kee nga xamante ne moom ci guddi gi la jote ak soxnaam, waaye tamit ci ginnaaw zihaar la woon. Maanaam kii nag moom bëccëgu weeru koor dara xewutoon, mook soxna si gaa juboo woon nan, waaye nag mu jote ak soxnaam. Loolu mu nekk fa utiyee, ñu daal di indil annabi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi miktal, ci ab ndab lu rëy, maanaam xeetu paan wala mbat wala syndicat, xeet yooyu mooy syndicat boo xamante ne yu daa moom la ñu tuddee al araq, maanaam araq lañ koy tuddee, ndax araq 15 saa ñoo ci ne, maanaam saa bu nekk 2,48 litres la, maanaam kon bu boobaa 15 yi boobaa mënef na koo calculer. Fa qaala, mu daal di wax ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, maanaam lii nag 47 virgule 37,20, ma ngoog, 37,20 litres kon lañ ko indil ci tàndarma, maanaam loolu tàndarma la woon. Xadis bi nga xam ne mooy bu Seydina Abu Hurayra bi radiyallahu ta'ala anhu gën na koo yaatal, maanaam ci di leeral ñaata la, te dinañ ñëw ci maanaam naka la processus bi. Waaye yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, imam al-Bukhari rahimahullah fii da ngay gis ne li mu namm ci indi ci buntu bi moom mooy rek ne kooku yàq, maanaam kooku dëgg-dëgg ku woor, maanaam bëccëgu koor. Loolu tax tamit mu indi xadis Seydina Abu Hurayra bi radiyallahu anhu, maanaam mooy ne bëccëgu koor, képp koo xam ne da ngaa dog sa koor te tey ko, kooku moom lakk na. Moo tax mu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam moo tax atte yi ci aju dinañ ci ñëw insha allahu taala. Waaye daal ñu jàpp ne kooku nga xam ne jote na ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, moom yii dina ko fekk ci ay mbir. Bu njëkk bi moom mooy ne bu wooree addunaam ba adduna tukki, moom du ko mën a dabaatal. Ñaareel bi ci des moom mooy ne li koy dal, loolu moom mooy li aju ci wàllu baatin. Li nga xam ne nag mooy li aju ci wàllu zahir moom mooy ne dafa war a fay bés booba ba pare daa di fay, daa di goreel jaam. Su fekkente ne amul jaam, mu daa di woor 60 fan yu tegaloo, su maanaam moom moo wala boog 2 weer yu tegaloo. Maanaam charte bi du 60 fan, waaye 2 weer yu tegaloo. 2 weer yooyu, su dee ñaar yëpp 29 jours, 29 jours la, bu boobaa 58 jours lay woor. Maanaam waaye nag na tegaloo, bu dogee benn fan rek day reprendre à zéro. Su dogee benn fan ci tey te tey ko, day reprendre à zéro. Léegi loolu moom mooy tamit li nga xam ne moo ko ci dal. Su munul loolu nag, mu dundal 60 miskin. Kon 60 miskin boobu nag, bu boobaa fii tamit boroom xam-xam yi rahmatullah alayhim jëlee nañ ci benn masala. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy Shafi'i ak Hanabila yi ak fuqaha Maliki rahmatullah alayhim, ñoom dañoo jàpp ne bu boobaa mudd la ñuy dundal waaj mudd. Lu tax? Ngir ne araq la indi, te comme 60 miskin la, te araq bi maanaam 15 saa la, te saa bu nekk ñeenti mudd moo ci ne, kon bu boobaa mu ne ko demal nga dundal ko muy 60 miskin. Amma nag mbooloo fuqaha Maliki ak fuqaha Hanafi rahmatullah alayhim, ñoom dañoo sukkandikoo ci xadis bi nga xam ne mooy riwaaya bi nekk ci Sahih imam Muslim, moom araqaani lañ la wax, maanaam ne ñaari araq indi nañ ko. Bu boobaa ñoom ñu ne ñaari mudd lañ war a joxe, maanaam kon bu boobaa ñaari mudd mooy li nga xamante ne tamit moom la ñuy joxe lu tolloog loola. Ñi kon borom xam-xam yi ci loolu lañu wute, mudd wala ñaari mudd. Bu boobaa moom ngay dundalee li nga xamante ne moom mooy miskin bi ci lu ñuy dundee. Mais loolu nag dañuy gis ne urf daf ciy dugg, maanaam mooy ne jamono jooju tàndarma la ñuy jox nit masalan, wala burru, maanaam burru mooy blé,